Audio yi nu mu demee. Mu confirmer ne ko dossier audio yi moom la. Keroog le dossier bi tëju.
D'accord.
Keroog le dossier bi tëju. Ay dama doon foog, dama doon piège lii, loolu amul tribunal. Keroog le dossier bi tëju. Li ñu bëgg nii, dañ ko bëgg di jaabanteloo tribunal ak tegale ay projet yooyu, mais bu ñu sañoon Sonko du teew.
Bu ñu d'accord.
Sonko fan la ñu mën a jaar, même bu ñu tege woon benn film cassette porno laa la wax. Ah, Sénégalais yi mënul dugg seen bopp te ci kaw ki nga xam ne moom moo accusé taxaw ne lii dara amu fi, diw ak diw ñoo ko commandité. Mais loolu jeexal na ay wax. Gis nga li ñuy wax naan dañu teg foofu écran pour dugal ci ay vidéo cassette yooyu, dañuy jéem a dox ci maayinu Sénégalais yi pour wan leen ne leen comme quoi que ne am nañu dara, mais yoruñu dara ba dara booloo jeex, yoruñu ko. Yoruñu dara ba dara booloo jeex, yoruñu ko. Nga may ma tuuti ma ñëw ci Pape Djibril Fall.
Waaw, na gaaw tuuti, na gaaw, parce que gars yi ñi mbëkk.
Waaw, ma taf tafee ko rek, maa ngi jéggalu. Xam nga yaa nga fa woon, maa nga fa woon. Ñëpp xam nañ ne du moom rek lañ doon yuuxu, même Khalifa Sall dañ ko doon yuuxu di wax ne Sonko rek la ñuy topp. Mais ñëpp comprendre nañ ne Pape Djibril Fall moom ni mu duggee ci politique sax moom daf cee boole wax lu dul dëgg, parce que njëkkoon na wax ne dañ ko fee ba mu njëkkee dem place de l'Obélisque dañ ko attaqué ak ay paakaaki jaase, or que loolu amul. Bii it mu waxaat ne ñii dañ ko wax ne ko ñun Sonko la ñuy topp ndax ay joolaa lañ, loolu it amul. Ñun dañu jàpp ne moom ku ñu commandité la, te moom li muy wax nii ci moom la nekk. Président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade amul kenn ku mas a def sa investiture ci sa dëkk. Moom nag investiture ma ngi ko defee Caajaay, te fu mu waxee tudd Caajaay, xanaa kon moom boppam lay waxal, affaire ethnie yi muy wax boppam lay waxal. Nañ bàyyi caaxaani, caaxaan baaxul, mag du fo.
Jërëjëf, foo jaar yoon la. Article 27, ñu jëli keneen ci ligne bi ci 77 227 12 12. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Waaw, maa ngi leen siyaar bu baax.
Dellu siyaar bu baax a baax kay, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Waaw, di wax sama xalaat tuuti ci réew mi rek.
Allez-y, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, di ko njëkkee di jaale bépp Sénégalais boo xam ne nii gaañ nga ci manifestation yi jàll. Moo xam ngay ndaw, moo xam ngay policier, ñëpp maa ngi leen jaale. Naqaru lool, di ko ñaawlu lool, di ko wax ne doomu aadama ni ko Yàlla fonkee ak doomu aadama ni ko Yàlla terale, kenn wurtu jël balu fital jëmale ko ci doomu aadama di ko rey. Kooku képp ku koy def war ngaa xool bu baax a baax sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg sa askan. Aw askan bu ñu la ko dénkee, boo leen bëggee war nga leen yéene lu ne lu rek rey. Waxuma laa di jàpp ay milliers de Sénégalais tëj leen. Loolu dama koy ñaawlu bu baax a baax. Bu dee dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, gis dégg naa ñu bare bari ñu jege nañ sax Ousmane Sonko, bu mel ne Cheikh Bara Ndiaye dégg naa ko, wala ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni dañ ne Ousmane Sonko mën naa wuy ji, moom bu wuy jee ndam lay am, bu dul bu am bu wuy jee tamit ñee amuñu benn preuve. May digal ñooñu ne leen seen wax seen yéene rafet na lool, waaye Ousmane Sonko warut a wuy ji tribunal.
Jaa nga jàpp ni warut a wuy ji.
Li tax, merci beaucoup. Li tax ma ne warut a wuy ji, maanaam bu ñu dénkee aw am réew, bu ñu ko dénkee njiitum réew, na ko doxalal lépp yoon, fépp Sénégalais nekk, na nga tàmbali ci sa bopp ba ci ki gën a suufee, ñëpp de leen àtte ci yoon, te ñëpp nga ñu dox ci dëgg ak dëgg ak jub ak jubal. Loolu bu ñu la ko dénkee yow réew mi, da ngaa war a am mat ku mat sekk matale loolu. Lan mooy matale loolu? Mooy lan? Dossier bii ba mu jógee ba ñëwee këll na Adji Sarr ne dañ koo violé, la ko njëkk a maanaam enquête bi ci njëkk a def mooy enquête du capitaine Touré, muy ak enquête gendarmerie. Gendarmerie ba enquêté, gendarmerie booba ci état la bokk. Doyul ci loolu, médecin bi ko xool daan ne kii ñaari fan a ngi nii àgguñ ci kawam. Kon dossier boobu fekkoon loi dëgg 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 loi la ñuy wax, wartoon dégg, wartoon a génn sax gendarme police bay génn bay waaw, wartoon a génn ci enquêteurs yi bay dem tribunal. Gis nga am réew bu ñu la ko dénkee na la yaay jiite, yaay doxal dëgg, yow yaa war a doxal, yaa war a njëkk, Macky Sall moo war a njëkk a doxal dëgg, waaye maanaam dëgg googu muy woo Sénégal yi moom moo ko njëkk a jël rek. Ndax dossier bi fekkoon dëgg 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 yoon ci nekk du génn sax maanaam enquête ci enquêteurs yi fa la yem. Ndax ki ko njëkk enquête muy capitaine Touré, capitaine Touré ci état bi la bokkoon.
Maanaam kii fajkat bi ci état bi la bokk, ñoom ñëpp ci état bi lañ bokkoon, état bi moo leen fay. Waaye bañ ko xoolee, kii nee na la viol am fi, kii tamit nee na la viol am fi. Loolu pourquoi pas muy dem tribunal bay dem ay ba toll fi mu toll. Kon képp ku naan ko demal wuy ji rek, mooy xamul ne maanaam lii maanaam ay tappale nag. Man nit du ma ci woo ma la ci wuy si. Nit da ngay mat. Gis nga man yoon ñëpp a bëgg yoon, kenn ku ne boo sañoon ci yoon ngay dox, kenn ku ne réew mu ne buñ sañoon ci droit la ñuy dox ñun ñëpp. Waaye droit yooyu fekkee ki jiite réew mi moo ko njëkk a jalgati, moo ko njëkk a xool lu ko neex, mooy lan gis dossier boo xam ne dara amu ci, enquêteurs yi ñëw nañ ne ko dara amu ci, docteur bi ne ko dara amu ci, ah seetkat yeeg maanaam seedekat yeeg ñëpp ne ko loolu lu ko li ci jar di yóbbu ay tribunal. Ba Sonko naan day dem wuy ji di ñàkkal boppam fayda di wuy.
Jërëjëf, leer na naññ.
Waaw, léegi fi may daan la ma nga jéggal ma rek, fi may daan la mooy dinaa wax ne maanaam war na ñëw bu enquête bu baax a baax nag ci xale yi faatu. Gis nga nit ñi dañoo war a bàyyi xel lool. Gis nga bakkan du ay caaxaan, bakkan dafa foor lool. Ñun africains yi dañoo mën a fooyee bakkan lool. War nañoo ubbi ci enquête ci xale yi faatu, war nañu ubbi tamit enquête ci policiers yi faatu. Ñaari policiers yi ma déggee, kenn ki dégg naa ñu ne oto moo jaat doom, yàlla na ko yàlla yërëm, kenn ki ñu ne bala ko dal ko mënu demee loolu. Loolu war nañ ko enquête. Sénégal yi dañoo tàpp bu ñu waxee dara ñoom duñ ci bàyyi xel dara. Policier boobu war nañoo xam lan moo ko faat, mooy ku mujj kooku.
D'accord.
Bu dee kii xale bi ñu déggoon kër ma fa kër Mbay Fall, dégg nga ba Antoine Diome génne daan ne xeera ko dal, xaw ma lan ko dal, waaye bal rëy ko. Ay jabootam génn démb tey suba daan ne maanaam bal moo ko rey. Kon Antoine Diome, yow nooy jiite am réew, nooy nekk ministre de l'intérieur ci Sénégal, te saa yoo waxee li ngay wax teggee ko, da ngay wax dara du ci dëgg, kooku war naa démissionné. Ndax Antoine Diome saa yu ne la xewoon Ngor nii la meloon, ba mu waxee waa Ngor dañ koo génne.
Jërëjëf.
Tey waxaat na ñooy génnewaat ko. Kon nag ñun nañ bàyyi suñ caaxaan yi.
Jërëjëf.
Ñun république lañ yor, état lañ yor, état kenn du ko fooye.
Am na solo, ñu jaajëfal la bu baax a baax a baax.
Ok, merci beaucoup.
Ngeen jéggal ñu rek, voilà. Ñu dem jëli keneen ci 77 227 12 12.